Qui est institutionnel et puis aussi c'est quelque chose de sacré, waruñu ko banaliser.
Mansour, bu ñuy yem ci tout le temps ñuy alerter, amul benn daan bu ñu teg ñi koy def, ndax dinañ ko bàyyi?
Non, souvent sax mu am ay daan, xëy na ay jamono comme Sëñ Saliou Guèye li mu expliqué daan la te lu ñu mu daan gis la.
Jamono yu yàgg.
Gis naa ku ñu simmi Sandaga. Mais question bi diw Fatou Abdou dafa junj lu am solo lu Sénégalais war a bàyyi xel, mooy kan moo sol tenue bii ak kii mooy kii. Souvent day jaxas, day compliqué, même yow journaliste bi nekk sur le terrain, souvent nga dem ba ci corps yi, bu fekkee am na manifestation da nga leen di jaawale. Am na ñoo xam ne du ñu sol lenn loo xam ni tenue police bi nga xam lay doon wala tenue gendarmerie bi nga xam lay doon, mais benn pantalon kaki la ñuy sol, xëy na benn t-shirt bu ñuul wala t-shirt bu weex. Man arrivé na ma doon couvrir début 23 juin yi ci temps Abdoulaye Wade 2000 2011. Benn policier fekk ma taxaw, après mu weq ma, ma génne sama carte, mu soog a xam ni parce que man li tax daw ma, duma daw sax comme journaliste, mais li tax mu bett ma mooy xaw ma woon ni policier la, ndax man daanaka li ma sol moom la sol. Benn genre fraro mbaam yooyu ak benn tenue. Alors loolu benn définition la bu ñu war a leeral ci ban moment le policier bi di participer pour sol xeetu tenue yooyu nga xam dafa mel ni mbubu civil. Loolu benn la. Bi ci des mooy élection locale yi muy jige si, chaque candidat am nga droit protéger sa sécurité. Da ngay dem fu mel ni par exemple man sama gox quoi lay jël exemple, moom laa xam, du ma tudd keneen di tooñ. Par exemple mu am ñaari candidat, Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar wala keneen ak keneen. Léegi bu fekkee kii am na ay moyens recruter ay nit yu sol ay pantalon jean wala ay kaki yu mu leen utal ci couleur boppam, keneen ki itam ut ko. Mais ci biir communiqué bi bu ñu ko génnee ci jamono ji, lan mooy cible bi? Ousmane Sonko bi def campagne, ñi ànd ak moom, Bougane bi def campagne, ñi ànd ak moom, yan tenue la ñuy sol? Tenue yooyu aussi, ki nga xam ni dafa jàng garde rapproché, nekk am carte professionnelle am, kooku ban tenue la war a sol pour ñu xàmmee ko ni kii moo yor sécurité candidat bii? C'est-à-dire bari na yoo xam ne war nañ ko leeral pour ba ñu indi nuage ak tiraillement ci bu ñu eggee ci jamonoy campagne, parce que campagne baa ngi jege si.
Jërëjëf Mansour, ñu dem ci seen rubrique seen xalaat.
Tey dama bëgg a ñëw ñu waxtaan ci wàllum carte d'identité yi nga xamante ni Macky Sall mi ngi koy defar te joxe bi am njuuj njaaj. Ñun tey fii ci commune bu Yeumbeul Nord, mun naa wax ne njuuj njaaj ji dafay ëppee dayoo. Tax lii man mooy sama carte d'identité nationale. Bii mooy sama carte d'identité originale. Ñu dafa ma sama bureau de vote mu nekk école Malika récepteur, bureau numéro 5. Ci yoon ba ma noon jot carte d'identité, dama ci waroon a yóbbaale ak sama récépissé. Gis nga récépissé baa ngi nii. Te ni ma jotee carte d'identité bi, ab ASP moo ma xàmmee ci koñ ba. Yaakaar na suñu waa kër ay apéris leen, moo tax mu dem tànn ko, ràññee ko, xàmmee ma ci nit ñi, mu ñëw indil ma ko suñu kër. Te temps Wade li amoon mooy ba bëgg a jot sa carte d'identité da ngay dem police bàyyi fa sa récépissé. Ñoom nag li garaaw, ñu ngi dugg ci kër yi di récupérer sa original bi, mooy carte d'identité bu njëkk bi. Bii dañ koy récupérer. Bu ñu jox duplicata ba pare, dañ lay wax naan ana sa original bi, jox ñu ko, parce que boobu dafa ñuy jum ci imprimante bi. C'est pas vrai. Léegi nag li ma leen bàyyiloo xel mooy que ne képp ku ñëw seen kër naan jox ma sama carte d'identité wala kaay ma jox la sa duplicata nga jox ma sa carte d'identité, lu bu leen ko nangu.
Asalaamaaleykum waa D-Média, man la Ousmane Taye, maa ngi fi Nouakchott di leen sant di leen gërëm si seen surtout pa kii ba Mansour Diop ak Pa Assane. Pa Assane moom macha Allah war woon doon libu seen télé bi, ñëpp kontaan si man de, kontaan naa si bopp. Seen télé bi ñëpp kontaan si man de, kontaan naa si bopp. Ni ko D-Média daal la ñu am, seen TV daal la ñu am, ndax seen journal moo riche. Xam nga wax journal yomb na, waaye tas journal bi moo jafe, te yéen moom ngeen def tas journal. État Sénégal nag moom bu leen jàppalewul, yéen dañ leen di war a fay sax yéen par weer, ñoom ñoo leen waroon fay, ndax yéen a ngi leeral askan bi. Kon état moo leen war a fay yéen. Waaye nag xel tey nag man li ma dégg keroog waa ngi di ko wax naan waa kër Sonko ñoo nekk impôt et domaine, moo tax sama xel tey na ci bëgg leen jaxase ak Macky Sall. Waaw, loolu yëpp day am. Xam nga noon moom noon kese lay doon, waaye mën nañu xaar ñu ni bu lii amee directement gouvernement la ñuy joxoñ, waaye fekk na ndeysaan du mu mën a encore. Xam nga nag li ñu naan bëñ weex na, li tax làmmiñ Yàlla def ay bëñ defal ko miir. Waaw, làmmiñ danger la, plume danger la, plume muy bind ak làmmiñ. Kon ku jóg di def rek Yàlla nga def lu baax. Sénégal gi nag yaakaar naa ku fi bëgg def lu bon, ah sa kaw lay këpp, yaakaar naa de. Waaw, sa kaw lay këpp. Kon nañu yéenante lu baax, di def lu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa D-Média, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, tey rafetlu baax a baax ni ngeen taxawee quoi ci côté askan wi, ndax manqué nañ média bu ñuy jooyal jamono ji lool, mais gis nañ seen média vraiment taxaw na ci côté askan wi, di leen jooyal baax a baax seen jafe-jafe ak jafe-jafe yi ñu dund. Man fi may wax mooy kàddu président de la République bi nga xamante ni dem na France di fa wax.
Mu mel ne kàddu yoo xamante ni def naa ñàkk a bind la texte bi pour wax ko, répété ko ba xam ba mokkal ko doo ko wax, wala kàddu yoo xamante ni fa mu koy wax tamit gisawu ci ak ñam àndaloon. Parce que demee banaa man kenn musuma man xoqatal, rawat na su ma demee ba yor lépp nekk sama loxo. Kon yow sa parce kon yaa ngi xalaat ne kon yow am nga ñu la xoqatal, kon yow yaa ne ko amoo fit noonu. Ñi nga yaakaar mooy armée bi, te armée bi yaakaar naa tamit armée bi républicain la, armée Sénégal macha Allah gàcc ngalaama. Kon yaakaar naa président bala mu woon yëkkati loolu vraiment waroon naa mën a waxtaan ak encouragé am ñu ko wër, ñu xelal ko. Waaye man Macky Sall ñu ko wër wallaay la nga sim ma xam naa bu wàccee la doog xam ne gars yi bëgguñu ko woon. Xaalisam rek lañ bëgg, xaalisam rek lañ bëgg. Te bala mu ci xam dara Yàlla na ko Yàlla def dimbali ba matal mandaam ba wàcc, boobaa dina xam ne gars yi bëgguñu ko de.
Ngok di leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam def leen ni ñoom ngeen yónnee ñu seen ay vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Di jaajëfal itam El Hadji Mansour Diop, Fatou Abdou Ndiaye ak itam Serigne Saliou Gueye. Jox leen dig daje lëkk incha Allah.
Sen TV, bienvenue chez vous.
14e édition du Forum et Gala de l'intégration économique africaine sous le patronage de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, et de la Première Dame Madame Marième Sall. Le FOGECA, Forum des opérateurs pour la garantie de l'émergence économique en Afrique, organise la 14e édition de son forum économique et gala de l'intégration africaine le samedi 27 novembre au King Fahd Palace Hotel à Dakar, avec la participation de grands artistes africains, le Zaïko Langa Langa à Dakar. Pour cette édition, un vibrant hommage sera rendu à Feu Thione Ballago Seck du Ramdan. La soirée de gala sera animée par le couple malien Bassekou Kouyaté et Ami Sakho, l'incontournable et l'exceptionnel Golden Boy de la musique sénégalaise Wally Ballago Seck et d'autres grands noms de la musique africaine. Rendez-vous est donc pris avec le FOGECA le samedi 27 novembre à partir de 20h, réservé au 33 824 76 23, 33 824 76 23 ou le 77 432 74 45.